Pharmacie bi jënd ak garab ba ñëw fekku mag bi, xanaa kuy dox ba feebar nga mën a toog.
Médecin bi nee na paa bi feebaram bii mooy loolu quoi, bu dundee weer si lay yem.
Yow dara jotu la, tension rek moo la jàpp, mais ça va léegi.
Ah waaw, léegi nag bu deewee ma ak sama rakk bi waxtaan nañ ba pare, du ñuy jaay kër gi, miraas bi quoi, du ñuy jaay kër gi. Léegi daal yow bul wax kenn dara, waaw, bàyyil ma gën a feebar gën a bon. Waaw, kii du Lamine, ndeysaan, sa baay fii la doon toog jekk lool ci siège bi. Xanaa su ma la xoolee sama xel sa baay rek lay jëm. Waaw, tey nag du fi ñëwoon comme sa wëllëre baay la, ah yooyu nga nekk sama doom, ma soxla woon 7 millions, bëgg nga lebal ma ko. Sama ñaari doom yooyu, Issa ma jox ko juróom yi mu tukki, Umar ma jox ko ñaari mu takk ci jabar. Waaw, fii ak ay 6 weer 7 weer rek nga muñal ma ko. Issa bu liggéeyee envoyé ma, ma ñëw def la.
Père, li nga wax yëpp dëgg la, mais man moom si business rek laay yëngatu quoi. Comme que sa doom Issa bëggoon na ma jaay kër gi, mais mujjul sotti. Mais léegi soo bëggee mën naa lebal 10 millions, mais danga may jox kayitu kër gi comme garantie. Pour un an. Soo ma delloo uwul sama 10 millions nag, damay récupérer kër gi.
Ah kon yow business rek ngay def. Waaw, ba tey baax na. Léegi nag may ma dellu kër gi waxtaan ak seeni yaay ak ñoom seen. Waaw, su ma waxtaanee ak soxna yi, waxtaan ak xale yi, ma daa ñëw fii jël xaalis bi. Waaw, noonu ma lay fay, dama lay fay, moom aw ma caaxaan boobu sax.
Waa xaama dem si bikit ba ndugal la reer.
Waaw, yéen moom foo leen nekk? Booba léegi maa ngi leen di seet si kër gi di woote rek, yéen ngi si waañ bi toog. Na ngeen def? Waaye na ngeen si jàmm?
Waa ñoo ngi fi nijaay, na nga def? Xanaa dangaa génnoon.
Waaw, maa ngi si jàmm. Dama leen soxla woon waxtaan ma ndaw. Xale yaa ngi si saal bi sax di ma xaar. Waaw, genre daa am koo xam ne dafa ma bëgg a lebal xaalis, ma jox ko kayitu kër gi comme garantie. Ma bëgg nag yéen tamit ngeen garantie ma ba xam seen doom yi su ma jëlee xaalis jox leen ba xam daanu ma fay.
Ah nijaay, Issa man kese juruma ko, ñun ñaara ko bokk jur. Boo ko wóoloo nga jox ko, boo ko wóolul nga téye sa xaalis. Ñi ñaan bëgg na tukkee gi, man sax bëgguma mu dem.
Nijaay, man de lu Kiné wax laa wax. Omar moom jëlalu ma ko garanti, boo koy lebalet nga lebal ko. Yaa ko jur de, man sama yoon nekku si. Lu muy takk jabar te amul, bu amul du bàyyi ba mu am.
Nijaay, est-ce que téye suñu kër gi tamit gënul? Nga nar a jël xaalis bi def ko ci xale yi nga xam ne tàmmuñu liggéey, bu ñu demee feneen tamit est-ce que dinañ liggéey ni mu waree?
Yéen ñaar ñi man maa leen wóoloon pour waxtaan. Waaw, kenn nangu leen garanti, kenn nanguwu leen garanti. Waaw, sama benn wóor moom bëgg a lebal 7 millions, laaj naa seen yaay yi, nee na duñ leen garanti parce que doo leen liggéeyoo leen, tàmmoo leen liggéey, ay fañaa yu bon ngeen. Léegi nag ma xamal lu may def, ndax Issa yow mii sama bakkan bi nga soxla, ma xam naa lool nu ma reyee miraas mu ngi wut. Waaw, sauvé wu ma leen nag, sama bopp laay sauvé. Waaw, ma leb wala bu ma leb, est-ce que ma lebee di ngeen fay? Loolu laa bëgg wax, ngeen wax ma si lu leer.
Non père, xanaa Omar kay ngay wax, mais man moom xam nga ni mooy loolu quoi. Waaw, man bu ma demee Europe, waaw, naa génn Afrique rek. Waaw, su ma génnee man naa liggéey fay la. Yow xam nga ni man awma caaxaan. Waaw, parce que jikkoy américain moo nekk ci man te nit européen la. Waaw, man moom dinaa la fay. Yow war nga xam ni sax man dinaa la fay.
Waaw papa, mais baax na, man moom mooy loolu ma soxla sa bëriwul. Waaw, 2 millions rek man su ma ko amee takk kii ne ndax waxoon naa ko. Après man naa taxale, man maa ngi fii, yaa ngi fii, mënu ma la rëcc. Waaw, naa fexe ba fay la say 2 millions quoi. Mais moom ban délai la wax, ñaata kii la ñuy may? Dañuy may ñaata weer la ñuy may wala ñaata at? Nee na pare na bu lebal ma xaalis bu bëri. Waaw, at nag atum lëmu ma lijjanti ko si biir fay ko. Waaw, ngeen jàppale ma nag, kayitu kër gi laa tayle, kayitu kër gi. Waaw, ngeen jàppale.